Pathé Sène, Pathé Sène, nelaw nga, nelaw nga, nelaw nga, nelaw nga. Pathé Sène, nelaw nga, barki Seydina Mohamed. Même lu fekkee scénario la wala séquence sax wala lu mën doon, li Pathé, li waroo ko jouer quoi. Yow waroo ko jouer. Fii Sénégal la, fii dëkkub jullit la. Am na yenn séquence yoo xamante ne bii kenn waru ko fee jouer. Billaay walaay, lii moom ñaaw na trop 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 trop. Lii moom ñaaw na trop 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 trop. Ci loolu moom bee boo nga xam ko bu baax a baax a baax. Soy doom ngóor a ngi nii, barki démb la fi def lu ne weng, du def lu ne weng. Tey ñuy waxati yow ñëw nga jouer séquence yi nii quoi. Non, man yii, man xaw ma sénégalais nan la mën a defee yenn yi nii quoi. Am na yenn séquence yu bon yoo xamante ni bii nit waru koo mën a toog di ko jouer. Billaay walaay, lii mën na yàq sa lu ne. Barki Seydina Mohamed, bàyyi leen.